إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, Yàlla mi yeyoo mboolem sant. Ñu ngi koy dimbalikoo ci mboolem mbir yi, di tuub, di jéggalu ci suñuy bàkkaar, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal li ñu rëcc ci ay bàkkaar, ñu tey kook ñu ñàkk koo tey. Yàlla nañu Yàlla yërëm ci yërmandeem, jéggal ñu. Di muslu ci suñuy ay bakkan ak suñuy ñaawteefi jëf. Di seede, di gëm, di dëggal ne ku Yàlla jubal kooku mooy ki jub. Yàlla nañu Yàlla teg ci njub. Ku Yàlla seetaan cig maandoom ba nga réerit, amul kenn ku la mën a jubal. Yàlla de mi ngi ñuy dénk, mbokk yi, ci Alquran ne ñu: yéen jullit ñi, yéen ñi woote woo ngëm Yàlla, rikk waay bu leen ñëw ci man mukk, bu leen dee gane si mukk, lu muy na leen fekk yéen a ngi wommatu nekk ñu gëm Yàlla. Yàlla na ko Yàlla def. Wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Bu leen ma fekk si mukk man Yàlla, lu muy na leen fekk yéen a ngi nekk ñu wommatu jox seen bopp Yàlla. Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla di ñu dénk ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, ku mu nekk ci yow, gañe nga si àddina, waaye gañe nga àllaaxira gi nga jëm. Yàlla na ko Yàlla def ci ñun. Ragal Yàlla ki mu nekk ci yow, sa loxo bii nee naa la doo ci laal lu Yàlla di aaye, sa làmmiñ bii doo ci wax lu Yàlla di aaye, sa bët yii doo ci xool lu Yàlla di aaye, naka noonu sa mbooleem cër yi doo ci jëf lenn lu Yàlla di aaye. Kon yàlla na Yàlla def ragal Yàlla googu ci ñun. Mu ne ñu dénk naa leen di wax wax ju jub, wax joo xam ne yow ma koy wax xam nga ne lii wax ju jub la, waaye lu dëggu la ci yow. Ngeen bañ a yor nag jikkoy naafiq. Naafiq mooy koo xam ne ay waxam boo ko nattee ak ay jëfam dafay wuute. Su waxee nga ne waajaa ngi, waaye su jëfee nga génn ci moom. Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo. Loolu benn màndarga la ci màndargay naafiq. Kon jullit nay waxee na mu mel, waaye nay waxee la nekk ci moom. Sahaaba yi ridwanullahi alayhim, Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Ñu pare woon lañ joxoon seen bopp Yàlla, daan wéet sax ci bërëb naan man est-ce que bokkuma ci naafiq yi, di joxoñ seen bopp naan ndax ñoom bokkuñu ci naafiq yi. Xool leen sahaaba yi nañu tolloon ba Yàlla ne radiyallahu anhum wa radu anhu, waaye ñoom ànd ak loolu yépp ñi ngi yeddaat seen bopp, ñi ngi wéet ci seen ruq mën a kan naan est-ce que man bokkuma ci naafiq yi. Yàlla ak ñuy dénk wax ju jub. Wax ju jub mooy tax suñu société baax, waaye mooy tax ñu am aljana ëllëg. Yàlla nañu ko Yàlla defal. La chaque ñun ñëpp aljana la ñu bëgg. Ku mu mën a doon ci jullit ñi ak fu mu mën a bokk, aljana la bëgg, ak nu mu mën a tuddee boppam, aljana la bëgg. Yàlla nañu daje aljana. Waaye seytaane daf ñoo nax. Nax bi mu ñu nax mooy fexe na ba jëmbat ci suñu xol yi, ku taxaw di wax fàww nga xool ban mbaxane la sol, kër gan la bokk, ban yére la sol, kër gan la bokk, ba tax na li muy wax dootu la saf. Ndax lan? Bokku leen yéen ñaar fi ngeen jokk, bokku leen yéen ñaar fi ngeen daje, moo tax waxam dootu la saf. Seytaane moo ñu ko naxee, du roolu jullit. Lan la ñu yenent bi waxoon? Nee na même jaam bi ñuul buy wax dëgg, mu ne jël leen dëgg ga muy wax, waaye bu leen ko xool moom ca jëmmam. Unzurul qawla laa lil qaa'ili. Maanaa dëgg bi ki koy wax, ku mu mën a doon, fu mu mën a bokk, yow na la dëgg bi intéressé. Watawaasaw bil xaq watawaasaw bi sabr. Waaye seytaane nag nax nañu ci couleur, nax ñu ci ay mbaxane, nax ñu ci ay yére, ba saa bu nit ki di wax nga xool ko ci ziya boobu mu yor, bokkut ak yow fa nga askanoo rek, nga daal di soofantal wax ja, dootoo ko déglu. Loolu du lislaam, mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax. Jam la bu ñu seytaane jam, te war nañ cee taxaw nag seetlu, war nañ cee am taxaw seetlu. Ñu bàyyi xel bu baax xutba bii tey ñu jël di ko waxtaanee, muy al axlaaq wa sifaat as saxsiya, mooy yan jikko ak yan melokaan moo war a nekk ci jëmm ji. Jëmm jooju nga xamante ne mooy defar suuf si.
Jëmm jooju nga xamante ni moom mooy dajeek yenent Yàlla Muhammad ëllëg ca aljana, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Jëmm jooju ban jikko la war a yor, ban melokaan la war a yor? Xam ngeen ne jikko yu baax yi moom ñun ñëpp bokk nañ xam ne mi ngi daje ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kuñ fiy tagg ci sag mbaax, dëgg la baax nga, waaye kenn du dab yonent Yàlla Muhammad ci mbaax sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax képp ku ñu fiy tudd ak mbaax rek, dañuy jël mbaaxam yëkkati ko, natt ko ci mbaaxu yonent bi. Suñu wuutee yow baaxoo, yonent bi moom day des ci mbaaxam. Hatta say bind sax soo bindoon dañuy xool loolu nga bind ak li yonent bi wax. Loo baax baax baax, bu ñu nattee mu wute, ñu bàyyi la dem jëlaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon baax yépp daal mi ngi daje ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax benn waxkat mu ne mbindeef yépp dañoo daje kursu jëm ci benn chaise boo xamante ni chaise mbaax la. Malaaka yi départ nañ, jinne yi départ nañ, nit ñi départ nañ. Ci lan jëm? Ci chaise boo xam ne Yàllaa ko defar, muy chaise or, di chaise mbaax. Ñu war a njëkkante dem toogu ci, ñu joxe départ. Bi ñu déparé, ñu fekk alayhi salaatu wasalaam mi ngi toog ci chaise boobule sallallahu alayhi wa sallam. Kon kii moo yore drapeau mbaax. Moo tax yawmal qiyaam drapeau mbaax moom la ko Yàlla di teg ci loxoom. Gis ngeen yawmal qiyaam bu ñu dekkee, ñaari drapeau rek moo fa am. Mooy drapeau bi nga xamante ne yenent Yàlla Muhammad moo koy yore, muy liwaa'ul hamd ci suufu arash, ak drapeau boo xamante ne Iblis moo koy yore, ñu bind ci an nadamatu yawmal xasr, rëccu bisug fang gi. Ñaari drapeau yi rek ñoo fay nekk. Ana ñan ñooy dem nag ci suufu drapeau yenent Yàlla Muhammad? Yàlla nañ ci Yàlla boole. Moo tax as-safaatul uzma moom rek moom moo ko amee. Mbokk yi, war nañoo bëgg yenent Yàlla Muhammad, waaye war nañoo bëgg Yàlla. War nañoo bëgg Yàlla. Ñu yëg ni bëgg Yàlla mooy kem bi gën a rëy ci kaw suuf. Lu nit di wër ak lu mu rëy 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 rëy, lu mu baax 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 baax, am Yàlla moo ko gën. Kon Yàlla nañu am Yàlla. Bu ñuy ñàkkit, Yàlla nañu dese Yàlla. Waaye bëgg yenent Yàlla Muhammad lu war la ci ñun. Woote ci yoonam, bu ñu ciy dee nañu ko jaral, bu ci suñu deret di tuuru nañu ko jaral, buñ ciy tumuranke nañu ko jaral, buñ ciy rafle nañu ko jaral, buñ ñuy tëj ci kaso bi nañu ko jaral. Ana sahaaba yi, du ñu woon ay nit wala ay nit lañu woon? Lan la leen yenent bi jaraloon sallallahu alayhi wa sallam? Daa nga ci gis koo xamante ni séetam day ñëw big ci guddi, ñu xëy ca suba sa ne hayya ilal jihaad, laa ilaha illa allah Muhammad Rasulullah, ñu bocc jaasi yi, nammat xeec yi, rëppatalaat fas yi, dem fan ci joxe ji seen bakkan, dem fan di joxe ji seen deret, dem fan ñii di joxe seen bët, ñii di joxe seeni cër. Ay nit lañu woon, ay boromi soxna lañu woon, ay boromi magasin lañu woon, ay boromi tool lañu woon, waaye Yàllaa leen jaraloon ak yenent Yàlla Muhammad. Ñun fu mu ñu toll? Aka neexoon ñu ne jihaad, ñiy làqu seen kër di naan attaay ñooy ëpp ña cay dem. Kon nag fi ñu toll du jihaadu yëkkati jaas yi di xeex, du jihaadu yëg ci ay fas, du jihaadu sànni ay xeej, waaye mooy jihaadu jël sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla. Ñaata ci aw nit la ñuy woote ci néegu Yàlla wala woote ci lu Yàlla di woote pour nañ ci joxe seen alal, duñu ko def. Ay xale yu ndaw ñooy jóg organiser benn mbir moo xam ne moom lañ koy tuddee, ñu ne diw lañ ko darajaale, mu génne alal ju dul jeex def ci, alal joo xamante ne waroon naa mën a fayal facture jàkka ji 9 weer. Gis ngeen seytaane xeexam, daf lay xeex ci yi nga xamante ne mooy tax Yàlla gërëm la ëllëg, ba pare nag di la dugal ci loo xamante ne mooy jur sànju Yàlla ëllëg. Bàyyi ngeen ci xel bu baax a baax. Lii ñaata ngeen ci gis? Képp koo xamante ne yéen a ngi yaakaar ci moom ak dimbale, su ngeen demee ci moom ndimbal ga du feeñ, nekkul lu ñuy wane, nekkul lu ñuy dëpp ay caméra, nekkul lu ñuy wax, du ko def. Waaye bu fekkee yii daje na ci rek, mooy yuraa'uuna naas, seen joxe wutatuñ ca Yàlla, waaye ñi ngay wut nit ña tagg leen. Moo tax gis ngeen safara, yenente alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nañ ci Yàlla musal, moom safara yent bi nee na ñamuy njëkk a lakk ñeent la. Bokk na ci koo xam ne alal la yore woon, di ko dépassé nag ci yoonu Yàlla laa wax de, di ko dépassé ci yoonu Yàlla alal ja, waaye day dekki ëllëg na Yàlla lu ñu mus a laajte ca pénc ma ma bokkoon day joxe naa, jàkka ja maa ko tabax, daara ja fa nekkoon maa ko def R plus nangam, lépp. Bu paree nag Yàlla ne ko déedéet, Ba nga koy def am na loo ci doon wut, am na loo ci doon ngéeju, loolu amoon nga ko ci àddina. Mooy lan? Mooy ah diw kay luñ fi woote loxoom moo ciy gën a fees, loolu nga bëggoon am nga ko. Kon nit ki buy joxe na joxe te Yàlla tax. Yent bi nee na li ma gën a ragal ci yéen mooy sirkul asgar, mooy bàkkaar bi nga xamante ne mooy bàkkaaru bokkaale bi gën a ndaw. Bi ñu ko nee moo ci ban, mu ne mooy arriyaa u, mooy ngistal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñun société sénégalaise nag daanaka toll nañ ci foo xamante ni ci julli yi ngistal, ci woor yi ngistal, conférence yi ngistal, lépp lu Yàlla woote ngistal. Ndax dañoo bëgg Yàlla fay ñu. Suñu bëggee Yàlla fay ñu, nañu jox suñu bopp Yàlla. Li ñuy jëf mu tënku ci ñaar, muy al ixlaasu fil amal, kenn taxul ma di ko jëf, Yàlla dong nga tax ma di ko jëf. Ñaareel bi nga dëppale ko ak li yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, yii mooy tax Yàlla nangu sa jëf. Nee naa leen ñi Yàlla di yóbbu ëllëg ñuy gis aljanna, daw di fa naani, malaaka yi di leen dàqi, pourtant ci ummatu Muhammad la ñu bokk, ci xeetu yenent Yàlla Muhammad la ñu bokk. Lu tax? Mooy seen cëri njàpp yi bu ñu dekkee dafay weex. Te yenent bi nee na li may xàmmee sama xeet mooy bu ñu dekkee yowmal qiyaam seeni cëri njàpp day weex. Mu ne malaaka yi di leen karkaroo ci fan? Ci déeg bi nga xamante ne Yàlla jox na ko ko, muy alkawsar. Xam ngeen ne yonent bi doom ju góor ju mu musa am amul 2 at. Allahumma lu muy doomam ji ñuy wax Ibrahim te Mariyatul Qibtiya jur ko, moom moo ci dem bay dugg ci 2 at mu génn àddina. Waaw, Makka ne kii njàddina, toskare na, kii du am ku ko donn. Yàlla ne ko inna aataynaakal kawsar fa salli li rabbika wanhar inna sa'niaka huwa al abtar. Al kawsar boobu nag mufassirun ñu ne mooy alxawd, mooy dex boobu nga xam ne Yàlla jox na ko yenent Yàlla Muhammad, di ndox moo xamante ni moo gën a weex soow, moo gën a neex lem, day tem-temi, ku ci naan dootuloo mar. Yàlla nañu bokk ci ña fay naan. Yent bi mu ñuy wax misaal yi mu ne ay kopp yañ fay naanee mi ngi toll ne biddiwu asamaan. Kon kopp yañ fay naanee bëri na, ku fa naan dootuloo mar. Waaye am na ñoo xamante ne dañuy bokk ci ummatu Muhammad, ñu ñëw ñu leen di dàq. Yent bi mu ne déedéet, bu ñu leen dàq nañ leen bàyyi ñu naan, ndax xati sama xeet la ñu bokk. Malaaka yi ne ko déedéet, ñi bokkuñu ci sa xeet. Haula qad baddalu wa xayyaru. Ëmb ba nga andi woon yow yenent Yàlla Muhammad, ñoom de jëluñu ci dara ci seen cër, dañ faa bàyyi ëmb ba dem créé waat seen ëmb bopp, moo tax duñ fi naan. Malaaka yi loolu la ñuy tontu yenent Yàlla Muhammad. Yenent bi mu ne kon fa suqan fa suqan, nañu dem, nañu dem. Ñun ñoo bëgg a dajeek yenent Yàlla Muhammad, nañu tënku ci sunnaam sii, nañu sunnaam sii jaral lépp lu ñu wax ne sunna la, ñun ay jullit lañ, nañu jël yoonam boobu ngir ëllëg ñu mën a bokk ca ñuy naani ci kawsar. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yenent bi bëgg na ko ba bëgg ko sax bant ba mu daan xutba. Suñu ko bëggul ñun la rek, suñu ko bëggul ñun la rek, waaye bëgg nañ ko ba bant ba mu daan xutba di ci teg loxoom, bëgg na ko. Ab bant laa la wax. Yonent Yàlla Muhammad ñu dindil ko minbaram, changel ko minbar, defal ko beneen minbar. Yonent bi di xutba ay jamono, saa bu nekk rek dafay dégg bant bi mi ngi binni, mi ngi mel ni liir buy jooy, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bàyyi lim doon def, wàcc ñaadam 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 ba egg ci bant bi, daal di ciy teg loxoom. Dajeeg benn waaye ne ko bëggal Yàlla, toppal Yàlla. Mu ne ko luy sa témoin ci loolu? Lan moo may wan ne yow la Yàlla yónni? Mu ne ko mbëtt bii nga rey. Mu ne ko mbëtt bi rey naa ko ci suba. Yonent bi joxoñ mbëtt bi ne ko man ana, man la kan? Mu ne ko anta Rasulullah, anta Rasulullah. Waa ji tiit ba sànni mbëtt ma, mënatul daw, mu sukk ne ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Lan moo tax duñ ko bëgg? Kéwél, kéwél ak zabya jàpp na ñaari doomam, jàpp ko moom muy ñaan wallu. Yenent bi romb, mu ne ko waxal waa ji ngalla na ma bàyyi, ñaari doom laa am, su ma ko fa bàyyee gaynde yi lekk ko wala segg yi lekk ko, na ma dimbale ma dem nàmpal leen, su ko defee ma ñëwaat mu rey ma. Yonent bi mu ko waxee sàmm bi dafa ne ko lan mooy loolu? Nan ngay déggee ay waxu kéwél nga naan ma bàyyil kéwél gi mu dem dina ñëwaat? Mu ne ko bàyyi ko mu dem dina ñëwaat, maa la garanti. Maanaam moom moo garanti kéwél bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku yaatu woon dënn la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji bàyyi kéwél ba mu dem nàmpal ay doomam, ñu toog ba yàgg rek gis kéwél ba di ñëwaat. Sallallahu alayhi wa ma yantiqu anil hawa, ndax moo ne woon dina ñëwaat. In huwa illa wahyun yuha, lu mu wax Yàlla ko ko wax. Yàlla namm na kéwél bi dem nàmpali ay doomam, Yàlla namm na muccal kéwél bi ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kéwél ba dellu si, Ba fañ ko yeewoon, mu taxaw di xaar waa ji yeew ko. Waa ji ne ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka Rasulullah. Ne yonent bi seedal ne kéwél gi day baal naa ko. Kéwél bi delluwaat di duggaat ci àll bi, laa ilaha illa allah Muhammad Rasulullah, laa ilaha illa allah Muhammad Rasulullah, di daw di dem yéeg ci montagne yi. Sallallahu alayhi wa sallam. Kii du ngeen ko bëgg? Lan moo war a mën a dox suñu diggante kii ñu bëgg ko? Dañu koy bëgg. Bu jaree dee dañu ciy dee, bu daayee tuur suñu deret dañu koy joxe, ndax saxaaba yi nii lañ ko daan defee. Mbokk yi, bu ñu bokkee Yàlla, ñu gëm ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ñuy orienté, mooy ki ñuy dugal aljanna. Ah, suñ ko fi bàyyee nag ñun la rek. Nee naa la koo topp baax na, te yonent bi nag am na ay may de, am na ay may, ndax léeg-léeg ñuy tagg diw di tagg diw di tagg diw. Bari na ku ñuy tagg, dañoo copier li nekkoon ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay histoire. Bu fekkee yaa ngi topp siira di ko jox ay mbindeef, ah, mën nañ koo def, waaye lu ci bëree bari yu ñuy nettali ci alayhi salaatu wasalaam la woon. Benn waay fekk ko mu tëdd ci garab gi rek, mu tiim ko ak jaaseem, ne ko Yàlla ngay woote, ana ku lay musal ci sama jaasi ji bu dee Yàlla ngay woote? Yonent bi ne Allah! Waa ji tiit ba jaasi ji wadd. Yonent bi ne ko coretee, ne ko ana kan moo lay musal ci man nag tey? Mu ne ko sag mbaax ak sag bëgg Yàlla, ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka Rasulullah. Yonent bi delloo ko jaaseem. Hay bu doon ñun kon kooku daawul faylante mbon. Yonent bi li tax Yàlla tagg ko, wa innaka la ala xuluqil azim, yonent bi daawul faylantoo mbon. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla mayu ko ay noonam topp ko ak Firawna ak ay nitam. Bi ñu eggee ci géej gi, lan la Yàlla wax yonent Yàlla Muusa? Idrib bi asaakal bahr, jëlal sa yat bi nga dóor ko fan? Ci géej gi. Ba mu ko dóoree géej gi nan la def? Dafa xar. Kaayu Muusa ya jaar ca. Rëy na de lool sax, waaye xool leen yenent Yàlla Muhammad, saxaaba yépp a ngi mara naan, ndox amu fa. Yonent bi xëcc ñaari baaraamu ibham yi, mooy ñaari baaraamam yi, muy génne ndox, saxaaba yi di jàpp di naan, di jàpp di naan, ba ñoom ñëpp seen aajo ci ndox faju na. Lii it rëy na de. Yenent Yàlla Suleymaan, Yàlla lan la ko tàggataloon? Du ngelaw li. Su daan dem ci ngelaw li la daan demee, wala déet? Rëy na lool. Waaye yenent Yàlla Muhammad lan la ko Yàlla indil? Al buraq. Mu war ko ci benn guddi dem ci Jérusalem, foo xamante ni doxu ay weer la, mu dem ci benn guddi jóge wat fa dem asamaanu juróom-ñaar, bëtt asamaanu juróom-ñaar, bëtt 70,000 kiiraay, dem ci fan fi nga xamante ni Jibril moo ne ko fii mooy sidratul muntaha, su ma ko rombee rek man Jibril damay see ci leeru Yàlla, kon nag demal. Foofu la ko raf-raf fekk yóbbu yenent Yàlla Muhammad. Loolu est-ce que gënta rëy? Aha kañ, sallallahu alayhi wa sallam. Yenent Yàlla Isa lu ko Yàlla may? Muy fekk ku dee mu ray ko ci kàttanu Yàlla mu jóg toog, fekk ku lafañ mu ray ay tànkam mu jóg dox, fekk ku silmaxa mu ray ay bëtam mu xoolee. Yonent Yàlla Muhammad Yàlla may na ko de. Lan la ko may? Mooy ca Xaybar bi jigéen ba rendee xar ma posone ko, andil ko ndawal ba, togg ba mu baax mu teg. Yonent bi dafa sànni loxoom rek, yàpp bi ne ko ana masmuum ya rasulallah, dañu maa tooke, dañu maa posone, yow mi Yàlla yónni. Bu ñu ko toppee nga xam ne kii ku ñuy bëgg la, waaye xajul ci xutba. Ay mujizaatam, ay xar baaxam xajul ci benn xutba ñu di la ko wax, waaye bu ñu ko toppee rek nga xam ne kii moo jar a bëgg, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla nañu Yàlla defal ay xol yu ko mën a safoo, ay xol yu ko mën a bëgg. Bëgg yonent bi nag bokk na ci mooy xale bii góor-góorlu ci yoonu yonent Yàlla Muhammad, muy sa doom wala muy sa rak wala muy sa jarbaat ak foo mën a bokk, nga la waay naw ko ngir bëgg yonent Yàlla Muhammad. Bul ko xatal, bul ko bundu xatal. Yonent bi la bëgg, mi ngi ciy góorgóorlu, nga la waay jàppale ko ci. Mbokk yi, yal na Yàlla def ñu ay jullit dëgg-dëgg. Yal na Yàlla yokk mbooloo mi, def ko muy mbooloom sunna. Suñu bëggee xam kuy yonent Yàlla Muhammad, nañ dem jëli alquran. Téere yépp baax na, waaye benn du dab alquran. Mbaax yépp mbaax la, benn mbaax du egsi ci mbaaxu yonent Yàlla Muhammad. Suñu bëggee xam Muhammad, nañu dem jàng alquran. Yaa ayyuha alladina amanu, bu ñu egsi nañu taxaw, bu ñu egsi rek nañu taxaw, ndax ñaar rek a ciy nekk: Yàlla def la ciy digal wala mu lay tere. Bu la teree ngal la waay bàyyil. Gis ngeen, jaamu Yàlla dëgg mooy bàyyi li Yàlla tere. Loolu mooy jaamu Yàlla. Moo tax ba ci ñuy jàng usul dañuy wax naan bu fekkee digal ñëw na bàyyi ko ci Yàlla, Tere ñëw na bàyyi ko ci Yàlla, balaa ngeen a def ndigal bi bàyyi leen tere bi ba pare. Jaamu Yàlla dëgg mooy bàyyi li Yàlla tere. Kon fekk nit ki mi ngi jaamu Yàlla, mi ngi def li Yàlla tere, na yëg ne jaamu Yàllaam yéegagul. Dama ne fekk nit ki mi ngi jaamu Yàlla te mënagul bàyyi li Yàlla tere, na yëg ci boppam ne jaamu Yàllaam yéegul. Yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi jëw. Yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi wax lu dul dëgg. Yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi trian. Xalumma jarra, yaa ngi njaaloo, yaa ngi sàcc ci te yaa ngi jaamu Yàlla. Kon mbokk yi, jaamu Yàlla dëgg mooy nga bàyyi li Yàlla tere. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Aïcha de biñ ko fekkee mu toog, ñu ne ko lan mooy jikkoy yenente Yàlla Muhammad, dafa ne jikkoom yépp daal mooy Alquran. Waaye am na waajoo xam ne ni mu bëggee woon yenente Yàlla Muhammad jéggi woon na dayo, mooy Abubakrin Siddiq. Ndeysaan da daan ànd ak yenent bi di dox ba yàgg rek mu ñëw ci kanamam di waaxu, jékki-jékki mu lelantiir wàññi ay tànkam féete ko ginnaaw, jékki-jékki mu demee ndeyjoor, jékki-jékki mu demee càmmoñ. Yent bi jaaxle ci moom Abubakar, ne ko waaye Abubakar, lan ngay def nii? Lan moo tax mënoo am benn taxawaay rek ci sama côté? Féeteel ndeyjoor wala nga féete càmmoñ wala nga dox ci kanam wala ci ginnaaw, waaye damay gis ñeenti côté yépp da nga ciy dox. Mu ne ko waaw, dama bëgg luy ñëw ci yow di musiba rek na yem ci man Ababakar. Sallallahu ñi ñoo bëggoon yent Yàlla Muhammad. Te it dama bëgg saa boo ma soxlaa rek fekk maa ngi disponible, maa ngi la jege. Moo tax keroog bi muy dugg ci xaaru sawrin moom yent Yàlla Muhammad ngir laqatu, ba Yàlla naan ko inna Allaha maana, Yàllaa ngi ànd ak yéen, mu yow ak Abubakar. Ba muy dugg rek Abubakar dafa gaaw tatafu ko, jàpp ñaari mbagg yi xëcc ko. Abubakrin daal di njëkk a dugg. Mu ne ko bàyyil ma dugg, lu fiy reyee na ma rey, ndax man bu ma dee aw nit kese la, nit kese la, waaye yow boo deewee mission bi yàqu. Ñii la yenent bi jaraloon. Am ci benn saa boo xam ne ci toolam lañ ko fekk, ne ko yenent bi génn na àddina, doom ji wax ko ko, mu yëkkati foofu ay loxo, mu ne Yàlla jëlal samay bët, bëggatumaa gis beneen jëmm ginnaaw bi ñu dugalee yenent Yàlla Muhammad ci suuf. Ci saasa Yàlla nangu ñaanam, nangu ay bëtam, gisatul ba keroog muy wuy ji boromam. Ñi ñooy saxaaba yi. Yenent bi nee na su ngeen joxe woon lu toll ni jabalu Uhud ci or ak xaalis ci sarax ci yoonu Yàlla, benn saxaaba ngëpp benn ngëpp moo leen ko ëppale. Duñu suñuy moroom, duñu leen dab. Radiyallahu anhu wa radu anhu. Ñoom gërëm nañu Yàlla, Yàlla gërëm na leen. Yàlla nañu bokk ci ñi Yàllay gërëm, Yàlla nañu bokk ci ñiy bëgg Muhammad, Yàlla nañu bokk ci ñi nga xam ne Muhammad daf leen di safoo ëllëg. Suñ société Yàlla na Yàlla baaxal ko, lu fi njuumte Yàlla na Yàlla génne ko, Yàlla na Yàlla bennee la jullit ñi, Yàlla na Yàlla sàmm suñuy mag, Yàlla na Yàlla tette suñuy ndaw. Kuy wut mbaax Yàlla na Yàlla teg la ci yoonu mbaax te jàppale la, musal la ci seytaane ak ndogam. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar. Allahuma ya mawdia kulli shakwa wa ya shahida kulli najwa bi kulli sabil anta muqim tara wala tura wa anta bil manzari al a'la. Allahuma ya mughis al mustaghithin aghithna bi judika wa karamika ya akram al akramin. Farrij hammana wa ghammana farjan ajilan bi rahmatika ya arhamar rahimin. La tada lana zamban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala karban illa nafastahu wala daynan illa qadaytahu wala ayban illa satartahu wala du'aan illa istajabtahu wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Subhana almunafis an kulli madyun, subhana almufarrij an kulli mahzun, subhana almuxallis li kulli masjun, subhana man ja'ala khazainuhu bayna alkafi wan nun, subhana man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, wa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.